SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ministre bi ñu dénk wàllum finance ci réew mi di Cheikh Diba, niki démb daan nay dalal directeur général bu FMI Afrique di Abebe Aemro Selassie. Sénégal nag jamono ji ñoo ngi jëm ci FMI nangul ko programme bu yees bi nga xam ne aju na ci lu jëm ci wàllum économie ak wàllum finance. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu Sénégal bu nekkoon ci jafe-jafe, léegi tey FMI génn ko ci jafe-jafe yooyu. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy FMI daje nañu ak njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye tamit daje nañu ak ministre bi ñu dénk wàllum finance. Jamono ji nag ñi nga xam ne ñooy FMI pare nañu ngir jàppale Sénégal, pare nañu ngir génn Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal ci la nekk, maanaam ci benk ñenk yi nga xam ne jamono ji réewum Sénégal ma ngi ci lu jëm ci wàllum économie. Yéen kay gi di L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom kañ lay génn ci kaso bi. Am na lu toll ci 44 milliards ak yu fegg yoo xam ne Farba Ngom jamono ji joxe na ko, ndax am na lu toll ci 22 ci ay këyitu kër yoo xam ne Farba Ngom daan na koy joxe niki démb ci parquet financier bi ngir nag mën a génn ci kaso bi. Këyitu kër yi nga xam ne Farba Ngom joxe na ko, bi ñu ko xaymaa 44 milliards la ak yu fegg. Kër yi nag yenn yi ma ngi ci diwaanu Ndakaaru, yenn yi ma ngi ci diwaanu Thiès, yenn yi ma ngi ci diwaanu Mbour, yenn ñi ma ngi ci diwaanu Rufisque. Ñi nga xam ne ñooy avocat Farba Ngom ñoom jàpp nañu ne Farba Ngom nag war nañu ko may ab liberté provisoire. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naa ñu diggante Macky Sall ak ñi nga xam ne ñooy waa Pastef maanaam neexoon na loola, waaye nag léegi jamono ji am na ay jafe-jafe. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor bi xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum justice bi, jamono ji bari na ñoo xam ne ñoo ngi ŋàññi ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi di Ousmane Diagne, maanaam yoon ci réew mi moo yaacaaral, yoon ci réew mi moo defut liggéeyam, wala nag Ousmane Diagne ci boppam moom ci boppam moo intransigeant, maanaam mooy koo xamante ni maanaam fëkk da ko yóbbaale wut, du caagi ne da nga koy xolloo fee rek mu daa dafay xool, maanaam nit la koo xam ne nit ku moom boppam la, wala yoon moo deful liggéeyam ci réew mi. Loolu la journal bi de Le Quotidien yor yor bi xëy di càmbar ak di laaj. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naa ñu lu jëm ci wàllum courant bi nga xam ne ñoo ngi wax ne wàññi nañu ko, war nañu si andi nag ay leeral, ndax gars yi ni ñu ko jàppee demeewul noonu. Courant bi nga xam ne ministre bi wax na ne dañu koy wàññee, maanaam du léegi-léegi la ñu koy wàññi léegi-léegi nii, déedéet. Journal bi di Réew mi Quotidien nee na agenda 2025 2050 bi nga xam ne programme Pastef la, ci la ñu bëgg a wàññi li nga xam ne mooy courant bi. Ñaari étape lay doon, maanaam ñaari pàcc la ñu koy def. Wàññi gu njëkk gi 2034 lay commencé, te bu boobaa 80 francs le kilowatt bi di doon. Bu ñu demee nag ba 2050 ci lay courant bi ne nekk 60 francs. Yéen a kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naa ñu lu jëm ci wàllum jënd mi ak njaayum gerte gi, bëri na ci ay benk ñenk yoo xam ne daan na ci am. Jamono ji nag nguurug Sénégal daan nay wax ne gerte gi mën nañu koo jënd génne ko réew mi, waaye nag ñi nga xam ne ñooy baykat yi ñoom nag nee nañu maanaam ak lajjite ci boppam moo ci am, ak nërmeelu moo ci am, te ñi nga xam ne ñooy waa Sonacos dañu koo bëgg a làq. Moo tax ñuy wax jamono ji kane gerte gi mën nañu ko génne réew mi, waaye nag ñoom Sonacos li nga xam ne moom la ñu waroon a jënd ci boppam la ñu jëndul. La yéen kay gi di Source xëy duñu xibaar naan ñu Pape Malick Ndour mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre, ñuy wax ne président Bassirou Diomaye Faye daf koo daal di nommé, nommé wu ko, demeewul noonu. Journal bi nag andi na ci ay leeral. Journal bi nee na Pape Malick Ndour dañu ko affecté fi nga xam ne mooy ANSD, ministre bi ñu dénk wàllum économie moo ko fa affecté. Pape Malick Ndour nag daan nay wax ne jamono ji pare na ngir rejoindre ANSD, bu dee nag jot na ci li nga xam ne mooy note de service bi. Fatou Diané, ministre bi ñu fi dénkoon njaboot ge ci jamonoy Macky Sall, moom tim dellu na ANSD. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ak Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu mbàkk yu fay génn na lu toll ci 2 milliards ak yu fegg 13 ci ay millions jox ko xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ci lu jëm ci liggéeyu Jumaay Tuubaa. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu Aziz Ndiaye ak magam ji di Massata, ñoom ñaar nag niki démb ñoo ngi woon ca kanamu àttekat ba, waaye nag joxe nañ lu toll ci ñetti villa, maanaam lu toll ci ñetti kër yoo xam ne ngàpparu la nekk ngir nag mucc ci coow li nga xam ne doon nañ leen ci tudd ci détournement engrais boo xam ne ay milliards la. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu kasu bu Ziguinchor jamono ji am nañu fa sumb ab gereew. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu salon de massage Sweet Beauté bi nga xam ne ñoo ngi koy ŋawtu ŋawtee ci réew mi, di wax ne Ndeye Khady Ndiaye daf ko daal di ubbi ca diwaanu Ngor. Journal bi du Source A nee na nag ñun ñoo leen ci indil ay leeral, maanaam salon bi am na, waaye nag nekkul ab salon de massage, salon de beauté cosmétique la, Ndeye Khady Ndiaye moo ko ubbi. Yéen kay gi di li Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu coow li nga xam ne moom la ñu doon ŋawtu ŋawtee ci réew mi diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Adji Sarr jamono ji ma ngi ci diwaanu Suisse, waaye Adji Sarr nitu Suisse la, maanaam am na ay këyitu Suisse moom Adji Sarr.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.